Ngook internet yi, ñoom it am nañ seen i baat ak tontu yoo xamante ni du ñàkk dañ la koy bëgg a laaj. Bi ci njëkk mooy nan nga dundee Covid bi, mbas mi nga xam ne ñëw na daanu suñu kaw, képp kuy artiste yëg na ko.
Dëgg la.
Noo ko dundee?
Waaw, mbas mi nag dañ koy sant Yàlla rek, ndax tubarkalla Yàlla nag moo ko indi. Du kenn, parce que bu doon tey nit a ko indi dinañ la ko delloo. Waaw kay, waaye nag comme Yàlla moo ko indi, mais nag bi mu ñëwee ba léegi Yàlla dimbali nañu ba ñi ngi suturlu daal, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Metti na nag.
Macha Allah.
Parce que metti na ci bu dee cadre impact bi. Ñun dal nañu, parce que koo xam ne doon jouer chaque samedi.
Tout à fait.
Wala chaque vendredi nga doon jouer ci benn club, ay nit di la fa fekk. Ngay am looy suturloo nii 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 mu ñëwee nii, wax dëgg Yàlla ku ne mettiwul dalay nax. Surtout ñun ñi doon jouer chaque jour. Waaw, di dem ci xew yi di jouer. Ñu di la woo ay programme, léegi yooyu yëpp da nga toog. Mais sant Yàlla la. Nañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Ndax dafa mel ne alerte la tey. Tax na Covid bi tax na lu bari feeñ.
Dëgg la.
Ñu bari defaraat seen toogaay. Yow lan ban jàngat nga ci am Covid bi?
Waaw, jàngat bi Voilà, jàngat bi ñu ci am mooy ñu xam ni suñ borom moo am lu mu bëgg a def ci nit yi.
en tant que sénégalaise. Lu ci mel ne lan?
Yaraat nit ñi. Xam nga nu mu tudd sax, feebar bi mi ngi jóge Chine. Waa Chine ña ngay liggéey.
Si.
Commencé nañu ba kenn ku nekk ngay defaat sa yi nga doon def. Léegi nag bu ñu gisee mu dal ci yenn réew yi, nañ rafetal xol yi, mooy dëgg. Parce que nag am nañu ko gëmul. Corona bi am nañu gëmul ne am na.
Effectivement.
Voilà, man mi am ay xaritu médecin, xam naa ne am na.
Bilaay.
Voilà, parce que commencement bi peut-être nit ñi di foogoon ne mbalak la. Parce que fooguñu ne woon feebar bi dina law ba téq ñu ñun.
Effectivement.
Waaye nag comme law na ba téq ñu nag, ku yebu rek na moytu. Moytu daal la ñuy wax, moytu de mesure barrières yi.
Macha Allah.
Ak set gi sa kër ak toog tam sa kër.
Effectivement.
Parce que lu am la.
Macha Allah.
Parce que li ñu signes yi ñu joxe woon ni ku ko am noonu lay mel. Defe naa ne Sénégal ñi ci ñamul bariwul. Mooy manque de goût boobu ba ñu njëkkee génnee manque de goût. Am na ñu manqué woon de goût, donc kon felesu na leen. Am na nañu moytu rek.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ci bari sax ñu ngi jàpp ne corona nañ ba wér te yëguñu ko.
Waaw.
Ndax activités yi ak tolof tolof yi. Te Covid bi bi mu ñëwee économiquement dafa dërmeelu. Xaalis amatul, activités yi wàññeeku na. Comme ni nga ko waxee tout à l'heure, da nga ciy gis koo xamante ni lim daan suturloo ak si néew dem nañ ba tere ko ko.
Maa la ko wax.
Mu compliqué. Mais tey aide bi nga xamante ni yëkkati nañ ko dimbalee ko yenn artistes yi. Penda gis na ci boppam.
Waaw, gis naa ci sama bopp bu baax a baax, di ko ñu koy santee tam Macky Sall. Parce que gis nga nit lu mu la may ci dooleem, ne ko jërëjëf. Donte séddale bi andi woon na problème, ñi naan lii, ñi naan laa, ñi naan lii, ñi naan laa, mais sant Yàlla la. Ku ci amoon 2000 sax sante ko Yàlla, mais rawatina nag ba kenn ku ne am na ci 126 500.
Maa ngi koy soog a yëg.
126 500 artistes bu ne am na ko, ci ku mag ba ci ku ndaw.
Macha Allah.
Donc man je me suis dit que merci rek la ñuy wax Macky Sall. Parce que nag lu mu tuuti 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 am na lu mu fu mu lu mu fàtt.
Mais xam nga lan moo ma neex ci Penda? Dafa direct quoi. Da ngay toog fi ak artiste yi dina laaj, ñu naan la non, ñun ñi ci sant Yàlla bariwul, mais.
126 500 la. nañ ko wax Am na ñu mu dimbali.
Mais am na lu mu dimbali. Te pourtant waxuñu ko.
Ah, ndaxte tamit jour boobu noonu man fekk Sama batterie oto dafa lakk.
Am na ñu ko amul.
Bi ma demee jëli ji ko, dama dem ne woo Babacar, ne ko Babacar, mu ne man ko batterie bi ñaata la? Babacar wax ma, man ko kaa jëndali ma ko. Léegi nag batterie boobu laay fàttalikoo ne lii.
Ndeysaan.
Tubarkàlla macha Allah. Ah, ci xaalisu Macky Sall balaa ko jëndoon, du ma ko weddi, lii laay wax, barke Alaaji Malick.
Te dara mayewu ko lu dul ndeysaan. May fàttali ne mi ngi doore ci publicité yi. Li ko tax nag nit ñi gën koo bëgg mooy comme ni ngeen ko gisee, dëggu na, mais tamit bu waxee nit ñi kontaan. C'est quelque chose boo xamante ni ñun à travers toi lañ ko mën a xamee. Parce que bari na ci ñoo xamante daawuñ ci egg. Lu mu ci mënti doon, du ñu ñëw sax naan la may ñu, waaye rafetal ñu wax ñu xam ne joxe nañu. Daf ciy am solo. Ana sa xarit bi, ministre de la culture?
Mi ngi fi, tubarkàlla macha Allah, waaw mi ngi fi, waaw tubarkàlla, gis naa ko. Ndax xam naa ni sama wax ja peut-être sax gàttal nañ ko. Xam nga émission bu waree def 45 minutes, ñu dagg ci 30 secondes, war ngaa xam ne lii xanaa man manqué wu ma manqué gu toll ne poudre pastel di xaar ay émission ñëw pour 30 secondes. Comprendre ñu woon après.
Effectivement.
Bi ministre bi déggee loolu comprendre na, toog nañu waxtaan nañu, ma ne ko man mi maa indi wax ji. Wax ji ngay dégg fan yi muy tourné ci réew mi, ma ne ko mën a, waaye niñ ko waxee ak ni mu amee du doon benn. Dafa doon dimbali waale ñeneen ñi di maye loxo. Peut-être xam nga nit intention, li may wax toujours. Dama ni Sénégal instant bi ñu toll nii des na tuuti site yi dootuñu liggéey, parce que problème bi ñu nekk mooy mal intentionné yi.
Si.
Da ngay gis yow nga wax lii, nga def émission normale, ñu dagg ci 30 secondes pour bëgg laa jaxaseeg benn askan. Du dëgg. Parce que tubaarkàlla nag nit du xas nit, man du ma xas kenn.
Xam naa
du ma nangu it ku ma xas.
Ndeysaan.
Émission 45 minutes boo daggee 30 secondes, ki ko dagg indi problème.
C'est parce que bëgg nga ay wax.
Voilà, Sénégal foofu lañ toll. Ci ay wax moo tax léegi nag néew na sax ngay woo nit mu ñëw.
Xanaa koo bëgg dëgg.
Ndeysaan.
Comme ni ma ni nga xam ne ni sama rakk nga te xam naa ni doo changer samay wax. Doo changer samay parole.
Non, Sénégal set sax amul boobu.
Waaye bari na site yu ma woo wala bari na nit ku ma woo pour bëgg wax si dara, dama ne leen léegi nangootuma loolu. Parce que nag sama yaay dafa liggéey sama kër baay.
Tout à fait.
Yaa ngi dégg, mu nekk yaay ju baax, ma ngay nuyu bu baax a baax, mu doon sonn lool ci sama aar. Sama papa sama xarit la, mais moom sama papa bëggul woon ñu def aar.
Ndeysaan.
Bëggul woon ñu def aar, dama doon wax pourquoi ñun ñuy fecc wala ñuy way, ñun dañoo war a toog ñu ñuy woyal, moom loolu la gëmoon. Léegi nag sama yaay nekkoon ku ci sonn torop, parce que léeg-léeg dañ may wax li tax sa yaay rek ngay wax, te sama papa sama xarit la, dama ko yërëm sama papa.
Ndeysaan.
Voilà, sama yaay sama xarit la, des fois nag mu ne ma yow sa yaay da lay nax rek, xam nga sama yaay naan te nga génn sama doom yi léegi ñoom mu mel ne comme quoi que moom kat donc loolu la. Mais léegi da ngay wax lii ñu dëpp say wax.
Effectivement.
Jaxase la ak askan wi, loolu tax léegi kenn nangootul, boo leen xoolee artistes yu bëri nangootuñu sax wax ak site yi. Parce que nag bind titre bu doy waar nga dugg ci biir fekkoo fa dara baaxul. Te man dama nekk artiste boo xam ne du ma fen.
Dëgg la.
Bëgguma bëgg, du ma bëgg lu neex téléspectateur yi boo wax leen lu dul dëgg.
Effectivement.
Du ma ko def.
Tout à fait.
Li nga xam ne mooy dëgg loolu laay wax. Sama bàmmeel laa taxaw, fu ma toog dëgg laay wax, taalibi Serigne Babacar laa.
Billaahi.
Rek fa laa ko teg man.
Macha Allah, li ma leen wax sànq dafa dëppoog li mu wane, tubarkalla, nekk nag koo xamante ni man waxuma sax dëggu gi, mais dafa mën a way, dañuy ñëw daal di mbartalu léegi dugg si li nga xamante ni mi ngi ko ñu proposé nañu ko. Moom elle fait partie des rares musiciennes yi nga xamante ni bu ñu wayee mu neex, mais li nga wax sànq lay dëggal. Xam nga dem génne inspiré wu dafa metti, xalaat génne lu extraordinaire, daal ciy def benn investissement lu mu tuut tuut, clip dafay laaj ay xaalis.
Clip, waaw.
Donc gis naa la ndeysaan bi nga paree perfusion sax.
Voilà, perfusion, merci beaucoup. Xam nga loolu boo ma ci boole leen nag di ma bindal lu dëgg ba pare ñu di ma saaga, day metti.
Imagine quelqu'un wala quelqu'une boo xamante dafa investir ci mbir, bëgg rek Sénégalais yi kontaan, ñu pare defal ko lenn lu ndaw. Mais sant nañ Yàlla ñun Sénégal set ba lépp lu ñuy wax day dëppoog li artiste bi wax. Te loolu ñu ngi koy sante Yàlla bu baax. Sama mag ji, dañuy ñëw nag ci lu bees li.
Waaw.
Yéegal gi.
Yéegal bi, waaw.
Tubarkalla, macha Allah.
Yéegal bi dina inspiration bi peut-être yéegal refrain bi, mais commencement woy bi ba ci fin ba sama rakk ji moo ko def, Demba, ma di ko nuyu bu baax a baax. Sama rakk la.
Ñu ngi koy
ñu bokk ndey ak baay. Su ma ko nee si côté bii laa jëm rek, dama koy wax bindal lu nekk sa xel, xalaatal.
Macha Allah.
Moom bu xalaatee bu ñu demee studio moom day waaru sax, dafa ma wax ne est-ce que du ay rab ñoo lay def loolu yi, parce que li mu bind yëpp dama koy dëpp.
Ndeysaan.
Voilà, donc li may yëg daal mooy parce que li nekk ci man la di nelaw la, parce que man sën mooy sama yaay rek dafa tëj wax ji.
Billaahi.
Li may def yëpp ci moom laa ko jàngee. Nee naa ko bi ma ñëwee ci moom, ñëw ma woon pour doon sën, dama ñëwoon pour doon sën.
Macha Allah.
Te xam naa ni doon naa ko, ndax su ma am fukk bi may àndal su may def dara.
Si.
Merci beaucoup, dama ci gis sama bopp.
Boobu noonu.
Waaw, bi may def nii dama ci gis sama bopp, ndax sama yaay ji noonu doon feccee, tubarkàlla. Day jékki-jékki naan lii mag du gone.
Dëgg la.
Ma di ko nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, ñor tab bi la kenn gësamu ko.
Dëgg la, dégg ko Demba moo jàpp ci affaire bi ak studio bi ma ko defee, LSD Record. Lay Jaañ Modou, tubarkàlla, ak musiciens yi ma ci àndal ñuy ñu baax nag te gore.
Macha Allah.
Moussa Traoré, Ibou Mbaye, ah Babacar Seck. Moom laay wax Babacar ci ñaari peek. Yaat ma caam.
Macha
Du dëgg. Voilà, ñu ñëw di ma dimbali daal te Yàlla rek tax. Waaw. Parce que mënu ma leen fay.
Macha Allah, xam nga li ñu naan ay mbokk bu ñu bëggantewul rek, maanaam dañ leen di sax soofantal.
Dëgg la.
Mais dañoo gis toujours te mu nekk particularité. Demba day way ngay way, mais lii wane ne familiarité ak affinité. Nit bokk na ak nit ndey ak baay te amee wuñ ko comme ni ngeen ko amee. Yal na leen Yàlla lafal ci Complicité bi, ça fait plaisir, te moom muy ko baax nag, ndax man sama xarit la.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla gën a taxaw.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Mais nag ñu ñëw tuuti ci yéegal bi. Pourquoi le choix de yéegal? Penn dafa nam ma wane beneen facette.
Voilà.
Ba tax mu indi yéegal, wala nga détaillé ñu un peu.
Parce que dama way namoon naa leen, ñu way mbëggeel, affaire bi neex, ñu wàccee ko riim ko. Ma wax ñëpp nag ne leen su may ñëw mën naa ñëwaatee feneen.
Si.
Donc le fait que yéegalal, chaque jour dañ ko doon wax, ku nekk si li nga nekk na nga ko yéegal ba mu yéeg.
Macha Allah.
Tubarkaal, du dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag comme dañoo tàmm, dama doon taasu ba mu yàgg, wala sama yaay jël seen bu taasu ba mu yàgg day gestu naan Baaba Lamine Fay wekkil ma ñaari peek na cool mi tooy.
Tubarkalla.
Donc suñ ko rek mu ne ndax ma yéegalam, ñu ne ko yéegalal, naan su ma yéegalee law ba may ma mbaam. Olof tojub taax naar gàddaay jaayu xorom.
Est-ce que tam duñ ko yaatal?
Waaw.
Ci ma dégg.
Ma yéegalam yéegalal ma yéegalam.
Yéegalal.
Ma su ma yéegalee law ba may ma ngalam, olof may ma taax. Noon gàddaay jaayu xorom. Commissaire jox ma caabi ji.
Ma ne jox naa la caabi ji.
Waaye Kumba Nguy Caam jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi ji.
Kumba Nguy Caam jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi ji.
Jee Astu Sarekaay jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko
Faccaam yaayu kurala jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi.
Waaye Adam Gomez oo jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi.
Moyen Awa Jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi.
Birajo boo jox ma caabi ji.
Commissaire jox ko caabi ji.
Waaw, loolu daal la doon wax.
Ndeysaan.
Yéegal bi ambiance la. Donc ma woy ko ay nit yu baax. Aram Diouf sama xarit ba tubarkalla, mu bëggoon loolu nag. Am na ku ma ci woy ne ko Aram Diouf foo jox ma caabi ji.
Macha Allah.
Dafa bëggoon loolu ndax ñoom xew mënu am, man maa fay taxaw. Donc di joxe lépp na, di jàkkaarloog seeni goroog seeni njëkkeen buy defal yaayam yu bare bari yuy xew seen kër, man la ñuy woo. Te dafa bëggoon yéegalal bi, moo tax bi ma ko woyee, ba ma ko defee ma yéegalal ci Aram Diouf foo jox ma caabi ji, Aram laay jeey.
Waaw.
Waaw, si
Te Aram kontaan na, leer na ma ne jox na la caabi yu bari.
Non, caabi yi kay commencé naa ñëw, mais doomu Fàccaam bi, doomu Maam Ngor Jasaaka bi daf ma ne ma may naa la 1 million de dollars ak 10 euros.
Ndeysaan.
Ba pare nee na su may ñëw naa indaale caabi ji. Ma ne Maam Ngor def leen attention parce que du ma xam ban caabi oto la ci indi, parce que dañ ma ne caabi kër ngay laaj wala caabi oto.
Tubarkalla.
Man ko mën naa ne kër mën na, ndax dama ne su ma yéegalee law ba may ma ngalam. Boobu lancé naa appel lawbe yi.
Waaw.
Olof may ma taax.
Dégg nga.
Ban olof ay tabax taaxam ba mu rafet, tubarkalla, ñëw na ma jox.
Léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
R+1 wala R+2. Jee ak sare peut-être mu may mu jox ma caabi kii bi, taax bi.
Kooku Faris la.
Waaw, jee mën na ba caabi taax bi maa ngi koy xaar. Waaw.
Alors sama mag ji, macha Allah, yow caabi ci réew mi yëpp da nga koo nengeñ, tubarkalla.
Maa la ko wax.
Kuy ubbi Sénégal da lay tàggoo, yàlla na la Yàlla lafal cat. Mais ci biir émission way wi, am na loo ci bëgg a lancer. Parce que Penda dafa am benn habitude boo xamante ne lu mu way rek am na message bu mu ci bëgg a mettre en valeur. Ci biir yéegalal bi, lan lan nga ci
Noonu noppalul. Soo gëmee ni lii la Yàlla dogal ci man, noonu noppalul.
Macha Allah.
Parce que loolu àdduna bi fi ñu toll nii la, da ngay gis koo xam ne caat yaa ngi ci liggéey, mu bëgg ko te mënul li nga mën, waaye day ñëw pour jëli la fa. Donc métit yooyu nag sénégalais yi di dund. Parce que nag fii gis nga Sénégal nu mu demee léegi.
Billaay.
Looy woy parce que mouvance bi ngay topp. Parce que bi jamonoy namoon naa leen mbëggeel la nit ñi doon jooy, estati yeeg ñëpp di ko dund, muy di ko di enjoy.
Si.
Moment bi ñu toll ci moment boo xam ne Oustaz Modou Fall dina dimbali ci lu bëri. Boo xoolee estati nit si ngay xam ndax Waa kay, soo xoolee ci estati si ngay xam ndax caat dafa firi nekk na wala nekkul.
VIP bi. Dëgg la.
Ci estati ngay xamee ko am problème ak ko amatul problème.
Billaahi.
Ndax woy boo génnee rek, boo amee benn phrase nga gis nit ñi boo woy boobu la ñuy café.
Nga xam ne lii mi ngi koy dund.
Waaw, nga ne noonu Noppalul, noonu noppalul. Boo gëmee ni lii la Yàlla dogal ci man. Parce que am na ñoo xam ne duñu nangu. Te ku nanguwul li Yàlla dogal di nga sonn.
Sa xol
Sa xol di jeex. Boo ko nangoo nag doo sonn, ndax caat li mu am Yàlla ak ko may.
Ndeysaan.
Da nga koy supporter, sinon Yàlla dina jël li nga waroon a am jox ko caat mu di la raw saa su ne.
Xam nga lu sëñ Touba wax. Nee na lépp loo iñaanee sa moroom rek yaa ko xañ sa bopp.
Maa la ko wax.
Muy lu am solo.
Voilà.
Te macha Allah, comme yéen da ngeen a nekk ñoo xamante ni tey boo leen di waxee dañ leen di déglu. Bokk na ci yii dafay am solo. Mais Sénégal, comme li nga wax, da ngay way sax sa way woo xam da nga bëgg a tontul nit, maa ngi dimbali nit, ñu ne day gaaduwaale.
Dëgg la, Yàlla xam na ne nag waxuma ak kenn, barke Khalifa Ababacar.
Si da ci baax nga leeral.
Parce que man je me suis dit que nit ku nekk nit nga, ñun ñëpp xam nañ li xew ci dëkk bi. Da ngay gis koo xam da nga koy romb léegi nag, tubaarkàlla, mu wax ak yow nii reetaan nii, ba ci ñun artistes yi daf ci am ay faux artistes yi.
Est-ce que doo ci dëkk tuuti?
Yaa ngi dégg, artistes yi dafa am ay faux. Da ngay toog ak léegi benn artiste mu taxaw di wax ak yow nii kafretan, nga wane ginnaaw naan kii tekkiwul dara, seen jikko la. Am na ci. Parce que nag faux moom sa waay booy seet ku faux rek.
Mi ngi ci showbiz.
Showbiz moom faux ci la moom.
Fi la ëppee.
Voilà, léegi nag man li tax ñu bari du nangoo ànd ak man, parce que su man li ñi di nëbb loolu laa xam dëgg, man dëgg gi laay wax.
Waaw, mais sànq te du yaa ngi nii wax ma li ministère bi joxe.
Dañu waxante ah ministre bi loolu la joxe, Macky Sall bi xaalis bi mu joxe. Séddale bi loolu la. 126 500.
Macha Allah.
Amul am, mais baax na.
Bil ab mais Mais ñaata nit ñoo, mais kaay ma wax la ñi nga xam ne.
Baax na, man ma jënd, ma ci njëkk a jënd café. Café ak meew laa ci njëkk a jënd, barke Alaaji Malick. Xoolal, dem jënd ci batterie oto.
Très bien.
Waaye bàyyi ma waaye.
Mais da koy fàttali.
Waaw, non, loolu nag léegi day des sama bopp.
Si.
Fii ba oto boobu di changé may am beneen. Même bu ma koy jaay.
Te léegi nga am beneen.
Te dinaa ne waa ji kat oto bi dafa am xaalis, batterie bi, parce que man noonu laa mel. Man tey caat. Billaay walaay, soo ma mayoon tey dara léegi dama naan lii de caat moo ma ko may, dama si jënd loo xam ne du ma ko fàtte.
Doo ko fàtte.
Léegi nag xaalis boobu Macky Sall may ma ci, man si laa jënd batterie oto. Xanaa kon neex na sama batterie baa tàkk moo fay jeex deñ yàqu. Babacar ma ko jëndal, barke Alaaji Maalik.
Macha Allah.
Ko ne ko kaay, xaalis bi ñëw na. Jëndali ma ci batterie, ma am au moins que lu may xoolee. Ne lii Macky Sall ma ko mayoon. Ku ne doo sant Yàlla bu doon 2000 la.
Man daal.